Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن شيخ الشيوخ أبي العباس مولانا أحمد التجاني، وعن وارث سرهما مولانا شيخ الإسلام سيدي الحاج إبراهيم نياس ابن مولانا سيدي الحاج عبد الله التجاني الكولخي. Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim wax ci Nuurul Basar, nga xam ne Oustaz daana wax mu ne Nuurul Basar li ko tax a yéeme bokk na ci li Cheikh Ibrahima mën a xam ak di ko wax ci yontu Yàlla Muhammad, te bi muy taalif lii boobu demagul Makka. Bàyyi bi muy taalif lii booba demagul Makka, tukkeegut. Cheikhul Islam Xaaji Ibrahim ne iddikaaru, xam nga iddikaaru la ñuy wax, waaye Oustaz mu ne a addikaaru la. Mu ne nag buñ ne a addikaaru ci wàllu xafsu mooy tax warsh bi moom ne la addikaarul ahbaabi, addikaarul ahbaabi. Ndax dafa laajte, dafa laajte ndax fàttaliku soppe ya balbala jaxase na baali sama xol, man Cheikh Ibrahim, jaxase na sama xel mi, sama xel mi fa xurubi sama baagi gis yi. Danay dégg na ñenn ñi naan baagi rongañ, waaye oustaz moom baagi gis la wax. Mu mel ni dama ko ne baagi gis moom nu ko nit mën a déggee. Mu ne am na gis goog wala am na bët yooya root nañ gis te mënuñoo am gis, mënuñoo gis, waaye bët bu rooti gis xam rek yow sa baag ba def na gis. Léegi nag baagi gis yooyu nga xam ne mooy tax nit mën a gis, te mii mooy dotteeku, mooy dotti yaani gis gi fees na calam gis ba tax na gis ga du dotteeku, kon ronqañ yi la tuddee gis. Li zal balbaali ngir wile tiis, tiis wi mooy soppe yam yi fàttaliku. Mu ne fashtiyaaqi sumak nammeel ilayhim jëm ca ñoom ñooña, wa xuraabul bayni ak baaxe ñub tàqalikoo ba, baaxe ñub tàqalikoo ba waxi ne arab la, dégg nga ko. Agra waral na, agra waral na aljufuuna mbari bët yi bi tëhmaali ci dooteeku. Agra waral na, noonu la ko oustaz doon firee, waral na aljufuuna wala yóbbee na, mooy waral na rek, yóbbee na aljufuuna mbari bët ya bi tëhmaali ci dooteeku. Mu ne wa ana taman nag sahraanun aji ngomlaan laa, ngomlaan ak fog wala aji fog laa dafa uute ak ngomlaan, ndax bii mooy koo xam ne dafa nekk ci dara moo ko taxe teree nelaw, waaye bële mooy koo xam ne dafa toog rek mënta nelaw. Mu ne wa hës hësani te yëngal na ma hëbriyaaxin huppinu am ngelaw minal biqaa'i bu tukkee ca pàkk ya al awaali yee way kawe. Waaye biqaaul awaal, awaal pàkk la ci Madinatul Munawwar, pàkk la ci Hijaaz foofu, maanaam quartier la bokk, quartier la fa. Cheikh Ibrahima wax na sax ne am na kenn ci gaa ñi nga xam ne daanañ Omar bun Baaz mi nga xam ne gumba la woon, mooma awaal foofu la dëkkoon. Nit ñi yéemoon ko ci jaamu Yàllaam, nga xam ne awaal ni mu soreyee ak xurum bi, te bët bu set ak julli gu nekk moom ci awaal lay jógee dox ñëw ci xurum bi julli seeg yu mel noonu. Mu ne fatanat nii fitnaal na ma tilkal biqaau yooyee la pàkk, pàkk ya mooy pàkk yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa haajat te riddi, maanaam yëngal ba tey, wa haajat te yëngal yee Fikrati, suma xalaat it is ngir xussat, jagleel nañ xalaat boobu noonu bi xatmi risaali, ci ki nga xam ne moom moo kaste ak yonantu yaa. Waaw, maanaa yëngal xalaat boobu mu yëngal. Lu tax mu yëngatu mooy xalaat bi dañ koo jagleel ki kaste ak yonantu yaa. Kon nag léegi li xew mooy iihi, iihi, dolli ma waay, dollil, iihi, dollil fikri, suma xalaat bi, iihi, dollil fikri, suma xalaat bi. Cheikh Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop bu daan wax, daf naan wax mu ne iihi dafa ute ak ihan. Iihi daa fekk waa ji di wax, ñu ne ko indil sa xalaat ci lii ñu doon wax, waaye buñ ne la ihan mooy waxal rek, dégg nga ko. Mu ne Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim ca gaañi bi ñuy réunion ci mbiri maqaam Ibrahim, dañ ko toxal ak duñ ko toxal, yoonu ñaareel baay dafa noppi woon, waxut. Mu ne wax ba bi gaa yi waxee ba mujj gi, ki amee woon microcentral mu ne ko: "Ihan yaa Cheikh Ibrahima." Mu ne: "Iihi fikri, dollil sama xalaat bi." Loo koy dolli? Mu ne: "Matxal amini, tagg yonantu Yàlla Muhammad miñ óolu. Wala taaba, te bul faale sax, xusuuran, ak gàtteñlu, an darki, ci jot, zakal majaali, woo la lef." Xusuur mooy koo xam ne, dégg nga, lef mii mu nekk daf cee mënut lu bari, waaye mu ngay jéem. Taqsir nag mooy koo xam ne mënul see sax a jéem, dégg nga. Wala taaba xusuuran, bul faale ak gàtteñ lu donte, dégg nga, yow mënoo, waaye jéemal rek pour dolli ma. An darki zakal majaali, si jot, maanaam yow wóor na la ne boo ma waree dolli sama xalaat bi ci tagg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam it, mënoo maa dolli ba jot lef tagg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu mu tax nga gàttañ lu, bul faale. Wala taaba qusuuran, bul faale ak gàttan, an darki zakal majaali, ci jot woowu la lef. Cheikh Ibrahima mu ne: alliluuni wa aw allili, alliluuni, alliluuni, suggali leen ma, ma ñëw. Alliluuni, siggali leen ma. Boo demee nag téere baa nga def alliliini bi matxihi, ci tagg ko, hii gi damirun ila rasulillah, dégg nga, ci tagg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Wanshurihi, te it wesaare leen ko, siiwal leen ko, dee leen ko tagg, wesaare leen ko. Wesaare lan? Mu ne nashru matxil amini, dégg nga, wesaare tagg ki Yàlla hóolu mu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Nashrul maqaali, aji teey si wax. Nashrul maqaal, nashru boobu bu mujj bi moom du firi wesaare, mais li muy firi mooy lu teey, tiibul maqaal, dégg nga ko. Nashrul maqaali, aji teey ji wax. Nañu tasaare tagg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nañ ko defee nam gën a teeyee ak nam gën a rafetee, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax baa daan wax ne: "In kuntu lam uxsin madiha Muhammadin usawidu awraqan bi hubbika ulinu." Dégg nga, Cheikhul Islam mu ne: xalli diini, ràngal leen ma waay, min matxihi, tukkee ci tagg yonantu bi, bu uquudin, ci ay caq. Caq yaa moom ay garaat la ci péeb Yàlla bi. Te Cheikhul Islam bu waxee loolu, loolu lu am la, ndax ràngal nañ ko ay garaat ci péeb Yàlla bi ba sonn, te la ci zaahir ñëpp jàkkaarloog moom mooy ñi ak naan ko Cheikh Ibrahim. Te loolu tagg la, ndax ba ñuy tudd ca nopp ba kenn waxutoon Cheikh Ibrahim, Ibrahima rek la ñu waxoon. Góorgóorlu na bañ ne Cheikh Ibrahim, góorgóorlu na bañ ne Baay, góorgóorlu na bañ ne ko Cheikhul Islam bi xarbi Ifriqiya. Te loolu am na ñu xam ñoo wax loolu, waaye am na ñu ne Cheikhul Islam nga xam ne moom mooy ke dajale yëpp, dégg nga. Dem na bañ ooyee ko mahallu nazrillahi min xalqihi, dem na bañ ooyee ko ki nga xam ne mooy jaami al fard, fardul jaami. Yooyu yëpp xalli diini bi matxihi bi uqudin tazdari, yoo xam ne dafay niru fil bahaa'i, ci taar, nazmal la aali, nosek caqub wurusu lu'lu'u. Waaw, nosek caqab wurusu, dégg nga ko, lu'lu'u. Mu mel ni Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim ni muy taggee yonent bi sax daf ko mujj jaaxal. Bàyyi ne: kayfa matxi Naka laay taggee li man ñeel koo xam ne xadiimu zaraahu, xadiimu zaraahu, da nga dem na gis zuraahu, waaye zaraahu la, loolu la ustaas wax. Xadiimu zaraahu, bëkk néegëb dingëréem ba, Jabrailul aminu, mooy Jibril mi Yàlla wóolu. Moo tax Cheikh Ibrahima ba muy tagg Madinatul Munawwar daf ne ko: Madinatu ma alaaki fii ki taraddadat malaikatu rahmani tajzimu sarmadan. Madina, yow dara gënut laa foor, dara gënut laa kawe, ndax yow malaka yërmande Yàlla yi ci yow la ñuy bàggante. Am na feneen mu ne ko: wa Jibrilu fiihi xaadimun falahul hana. Beneen way mu ne ko Madina goo xam ne Jibril sax mbindeen la fa, mbindaan la fa, maa ngi koy ndokkeel. Moo tax mu ne Jabrailul aminu, Jibril mi Yàlla wóolu, tuulal layaali, yàgg guddi yi, kooku de man nu ma koy taggee jaaxal na ma. Bàyyi ne kayfa matxi lahu, nan laay taggee, kayfa matxi, naka la sumak tagg, lahu ñeel yontu Yàlla Muhammad, wa dal kawnu turran, te nekku bi lépp, min sanaahu, mu ngi jige ci kawam, ci kaweem, ci leeram. Dégg nga ko? Wa daaka, te kooku may joxoñ, ñëpp xam nañ ne zeynu rijaali, mooy taaru góor ñi. Dégg nga? Cheikh Ibrahima ne kayfa matxi, naka la sumak tagg ñeel ko, wan na yiraanu, te leer yi, kadal anjumu, niki noonu biddiw yi, jum yi, jumi biddiw yi. Dégg nga ko? Nazrun, ñoom de tànqit lañ, min nuurihi, tukkee ca leeram ga, almutaali, jada aji kawe. Naka lay taggee koo xam ne leer yi, dégg nga ko, biddiw yi, te bu ne leer yi foofu mi ngi fi junju das nee na nga gis ne kon bu ne la wan ne yiraanu, leer yi, jàppal ne jant ak weer, parce que liñ xam ci ñi gën a leeral. Moo tax mu teg si ne kadal anjumu wan ne yiraanu, jant ak weer mii leeral guddeeg bëccëg, kadal anjumu, ni ko noonu biddiw yi, dégg nga, nazrun, tànqit lañu, dégg nga ko, min nuurihi, tukkee ca leeram ga. Wala mu ne ci dégg-dégg nga ne nazrun, tepp-tepp lañu, min nuurihi, tukkee ca géejug leeram ga, almutaali, wa jay way kawe. Dégg nga ko? Mu ne kayfa matxi, naka la sumak tagg man, lahu ñeel yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne, kayfa matxi, naka la sumak tagg ñeel ki nga xam ne lahu ñeel na, lahu ñeel yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, lahu ñeel yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga dey? Mu ne al ulumu, mboolem xam-xam yi nga xam ne mboolem xam-xam yi, jamian yëpp, mboolem seen, qatratun, toqit lañ, min fitaxlihi, ñeexal ci géejam gada aji, dégg nga, xóot lool. Xam nga fitaxl, ki ko chara sax mi ngi ko tuddee fitaxl mooy sang sayidul azim, waaye oustaz nee na fitaxl mooy géej gu xóot lool, maanaam bëri, maanaam teraanga ak yu mel noonu. As sayyaali, gay way dotti, géej ga nga xam ne dafay dotti ndox waxtu wu nekk. Dégg nga ko? Dafay dotti ndox. Qatratun min fitaxlihi as-sayyaali. Cheikhul Islam mu ne kayfa matxi, naka la sumak tagg man xaaji Ibrahim, li man ñeel ka nga xam ne sanaahu, tagg na ko, ilaahi, suma borom muy Yàlla. Dégg nga ko? Ndax munzalun, lu ñu wàcceele fii ci moom, Alquran lay wax. Tagg googu noonu muy wax ne Yàlla tagg na ko ko, munzalun, lu ñu wàcceele fii ci moom. Tagg gi Yàlla jox ko kenn ne ko lii yonantu bi laa ko taggee, waaye tagg gi de Yàlla daf koo taggee yonantu bi, wàccee ko ci yonantu boobu sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga ko? Mu ne duuna maa wëlis lépp loo xam, wëlis loo xamante ne ijmaali ak boole la, lu dul loo xamante ne dañ koy boole di ko jëlee ci kële. Dégg nga ko? Dem ci kële laaj ko la ne ci moom, dem ci kële laaj ko la ne ci moom, dem ci kële laaj ko la ne ci moom. Déedéet, liñ ko taggee Yàlla moo ko wàccee ci moom, nekku ci loxol kenn. Mu ne kayfa matxi, naka la suma tagg, Muhammadan, yontu Yàlla Muhammad, wa huwa, te moom, ruuhul matxi, moom mooy ruuxu tagg gi, moom mooy ruuxu tagg gi, aqwa muddaaxihi.
Dégg nga ko, moom mooy ruuxu tagg gi. Dégg nga, aqwa di gën a dëgër muddaaxihi, dégg nga ko, ñeexal aji tagg ko fii kalaali ci néew doole, fii kalaalin yaani fii daifin, moom moo gën a am doole ci ki nga xam ne moom moo koy tagg. Ndax Mawlana Cheikh Ibrahim mi tagg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtu wu nekk mi ngi wane ne moom dafa néew kàttan sax ci tagg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax na ko ca tukkim ma. Dégg nga, dikkal na la jaam boo xam ne fil xuquqi muqassiran, waxoon na ko ca tukki ma. Bàyyi ne ko kayfa matxi, naka la sumak tagg is ngir ne anta yow aqsarul kulli, yaa gën a gudd ñépp baaxan ci jéego. Baaxan foofu Oustaz Daawud ko firee ci loxo. Baaxan xam nga am na ñu ko firee tënk, ñii di ko firee loxo. Baaxan ci jéego. Te xaamidal fikri, yaay ki nga xam ne yaay ki gën a lëmbe xalaat. Xaamid daana firi lu fay, waaye xalaat bu lëmbe boo xam ne dafa daj kapp, ndax leer bu leeree ba egg ci nañ ñi dafay niroog lëndëm. Anta yow zu iqlaali, dégg nga ko, yaay borom xalaat yi ñuy toxal. Ndeysaan, mu ne kayfa matxi, naka la suma kayfa, naka la laakin, waaye li fi ne hërwil, dégg nga ko, laggal, tatafal nga xaaraan, li tulfa, dawal la, dawal nga dem xaaraani, li tulfa ngir nga fekk fii jumuil muddaaxi, ca mbooloo xam taggkat ya qabla nawaali, balaa ñuy tàqali ko. Dawal waay gaaw nga fekkee gaañ nga xam ne ñoom, dégg nga, ñooy mbooloo mi tagg yonentu bi sallallahu alayhi wasallam balaa ñuy tàqali ko. Mu ne xum jugal wa hërwil tangalagg. Dégg nga ko, wastan jidan, sàkkoo la dimbandikoo, awna rabbin, ndimbalal borom bi nga xam ne maalikin aji moom la. Neama baax na al awnu jooje da ndimbal nga pare pour dimbandikoo, min zil jalaali, mu tukkee ci borom màgg yi, muy sunu borom subhanahu wa taala. Loolay buntu bu njëkk bi, ñoo yem foofu di ñaan Yàlla may dégg ak topp. Lu ci leer ci baay mi doon wax la, lu ci lëndëm ki ko doon jéem a jottali la. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum.